Gannax gi nga xamante ne nii moo juróon tiitaange fële ca Caaroy Géej niki semaine bii nu génn, jur nag ay yàqu-yàqu ya takkoo takku. Bilan bi nu ko xayma daal ne toll ci 20 ci ay gaal yoo xamante ni ndox mi daal dina koy tocc. Am na ci tamit ay mbaalu ndapp yoo xamante ni yàq nañu ko, moteur yi nga xamante ni tamit dafa daal di dikk biir géej, loole it bokk ci yàqu-yàqu yi. Mu doon recensement boo xamante ne nii ñii di comité de suivi et de gestion des risques côtiers ñoom ñoo ko daal di amal, te maire bi daal di koy sanc foofee. Ki nga xamante ni mooy adjoint au maire ni nag doon na mbir moo xamante ni tey jii daanaka maîtriser nañ ko boobu lekk situation, donte ne nag njàqare mi ngi wéy di am foofee ca askanu Caaroy Géej ba léegi. Moom Moustapha Sarr la ñu teewlu ci micro Salamata Ousmane Diallo.
Dund nañ semaine bu metti, semaine boo xam ne dañoo nekk ci diggante ñaari ndox, ndoxu géej gi ak ndoxu taw bi, parce que géej gi dund nañ ci moment yu metti ndax yóbbu na ay gaal, yóbbu na ay filet, yóbbu na aussi ay moteur. Donc ak kër yi nga xamante ni par solidarité ñenn ñi volontairement ñoo toj seen kër pour mën ciy dugal gaal bi.
Yàqu-yàqu yi ci gaal yi mu toll?
Ba keroog cellule bi ñu mujjee def seen évaluation, 22 gaal yàqu nañ ci, yi toj ñen, yi dañoo dellu géej, dañoo labaat géej. Lu mat 13 mbaal rëcc nañ ci dem géej, ak kenn koo xam ne motoor gaalam moo dem. Bu dee armeer yi ni mu meloon noonu ñu gis ko ñun ñëpp, am na kër yu amoon ndox. Maire bi nag doon na jéem ci moyens yu ndaw yi mu am. Maire da doon demandé à ce que ñu wut ay tuyau, xool point bas yi jege yenn conduite yi, ñu daal ko fay def. Te yooyu bi ñu ko defee am na lu mu jur, donte sax dem bi du gaaw ndax du nag tuyau yu mag. Bi président ñëwee ba dem aussi ak moyens yi mu àndal, sapeur pompier ak ONAS, vraiment ñu ñëw fekk fi liñ jotoon am ci ay moto pompe ci yenn yi, daanaka li ñuy deseeti ci ay zone yu am ndox bareetul.
Situation bi dal na, waaye ba tey da ngeen ànd ak
Ba tey l'inquiétude reste au statu quo. Bu tawaatoon tey tey tey, ni président ñëwee woon Thiaroye samedi, noonu la Thiaroye di melaat, parce que ndox mi amul fu mu jaar pour dem. Moo tax ñun ñëpp ñu ànd ñaan ko président mu nangul ñu ko, ne nañ restructurer Thiaroye yi. C'est la seule solution bu mën a génnee Thiaroye ci li ñuy dund.
Daaray Feto ak Touba Firdawsi di ay quartier yoo xamante ni ña nga nekk ca Touba. Foofee it ndoxu taw yi jur na fa loraange, ndaxte daanaka kër yëpp tëmb foofee. Bi ñu ko xayma ëpp na 100 ci ay kër yoo xamante ne nii fi mu toll nii seeni ña fa dëkkoon daal nañuy génn ndax mënuñoo def ak ndox mi. Mu doon ay sinistré yoo xamante ne ni tey jii mer nañu ba futtu, jàpp nag nguur gi leen daal dee seetaan ci jafe-jafe yooye ñu daal dee nekk. Pape Mbaye Diaw.
Li jàpp daaray Feto jëm ba Firdawsi, lu ëpp 100 ci ay kër ñoo nekk ba léegi ci ndox mi. Askan wa fa yeewoo nag nekk ci ay jafe-jafe. Bàcc Mbuub kenn la ci ñoom.
Koñ bi li suñu problème mooy ñaareer yi la commencé am problème bi. De li ñu ko teg mooy canal yi nekk Ngiraaneen, moom mooy jóg di ñu xëpp ndox mi, parce que fii ne day taw ba ci suba sa ndox mi di continuer di ñëw.
Jafe-jafe yooyu nag jigéen ñi di xam le ne ñoom ñoo ci gën a mettile, ndaxte li nu yoroon ci ay bagages yépp des na ci ndox mi. Fatou Kiné Diouf.
Sunu armoire yi yàqu na, sunu coiffeuse yi yàqu na, sunu lal yi yàqu na, génnewuñ dara, yëre yu ñu sol sax amuñu ko. Magasin yi ci kaw tali bi yëpp dañ koo luyee, amuñu fu ñu dëkk, ñi néegi tabax yi àgguti ay fu ne ñu ngi fay dëkk, sonn nan.
Këram ak daaraam daal di fees dell ak am ndox. Mortala Nger nekk imaamu quartier bi.
Dongo yi tuut tànk yi dañ leen a seppi rawale leen ngir bañ ñu lab. Bi ñu leen génnee ba ñu dem ba ñu dugal leen ci genn kër, ba ma génnee di dem sama kër, kër jigéen ña, ba ma àggee fekk kër ga fees dal. Kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu amoon yaakaar ci ñoom ba tax ñu jële fi nguur gee andi fi gii, ñu taxawoonu lillahi wa rasuli ndax.
Mu dëkk ci quartier bopp, général Diène Guèye jàpp na ne ñi ngànk nguur gi amuñu benn respect ci waa dëkk bi.
Parcelles Assainies ca Dakar bi mu tawee, ministre ba dafaa dem te suba ga président bi dem fa, Ousmane Sonko woote fa. Ñoom ñooñu nag gënuñu waa Fetto gii. Population bu Fetto gii dañoo voté pour ñoom ñu toog fi. Ko président Diomaye Faye jël na avion ànd ak soxnaam war a dem Sapon, soxnaam sol robe bu rafet. Am na ñoo xam ne fii seen soxna du leen taajal reer ndax amuñu fu mu leen ko taajale. Ñii ci askan wi lañ bokk, dañ leen a war a jàppale, dimbale leen.
RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Ñu daal di jóge Touba tàllal ba Bakel, ca dëkk bi nga xamante ni mooy Ballu, di commune ca boobu lekk département. Lii nga xamante ni mooy fleuve bi, ndox mi tàmbali naa wàcc ba tàmbalee dellu. Fi mu toll nii waa Ballu ña ngay commencé di nokkiwaat, waaye nee nañu ñu ngi ubbi seen gët di xool, mais bu nanu fexe nag xool nu ñuy def ba bi la yoon bu dex bi yéegaatee du doon nag lu leen ko bett. Moo tax nag ñu ni it ñi ngi sàkku daal ci kilifa yi réew mi ñu xool nu ñuy def ba ñëw taxaw askan woowee nga xamante ni ñoo ci daal di jëree ay loraange, ndax yittewoo nañ ko jamono ji. Samba Bathily mooy premier adjoint bu maire bu Ballu, dañ koy teewloog Pape Ousseynou Diallo.
Dex bi tey mu ngi dellu ginnaaw ndànk-ndànk. Loolu vraiment ndogal Yàlla la, kenn mënu ci dara, mais quand même population bi Am nañu vraiment xel ci dex bi. Population bi dafa sensibiliser. État bi dafa envoyé ak service déconcentré pour ñu vraiment gis population yi lu ñu dundee. Ñu ngi remercier en tout cas l'État, tout le monde en tout cas confondu. À chaque fois ñu ngi ñëw fii di waxtaan ak population bi pour ñu mun jël ay mesures yi nekk ci bas-fond yi, place yi inondé rapidement ñu jóge foofu wala ñu jël bagage yi ñu yëkkati ko foofu yóbbu ko feneen. Ñu ngi remercier en tout cas chef de village yi, tout le monde. Pour le moment dex bi en tout cas mu ngi dellu ginnaaw.
Lii projet la ngir daal di xeex inondation yi, bool ko tamit restructurer gox yi nga xamante ni foofee lañ koy doxal, muy projet 2, ñu gën koo xam ci projet de gestion des eaux pluviales. Ñaareelu pàcc bi juróom-ñetti commune la daal di ñeeloon. Ñoom nag ñooy def seen ko bilan, ndax ni nañu am na lu tolloo 46 kilomètres yoo xamante ne nii ci réseau de drainage daal di nañ koy defar, 30 kilomètres ci ay tëli yoo xamante ne nii dañ ko daal di pavé, lu tolloog tamit 150 000 ci ay doomi aadama yoo xamante ne nii jariñoo nañu nag yile xeetu ouvrage wala sax ay réalisation ci xayma goo xamante ne mi ngi toll ci 1000 hectares. Mu doon nag bilan boo xamante ne ni waa agence de développement municipal di ADM ñoo ko daal di tënk, ànde kook waa ministère de l'hydraulique et de l'assainissement. Ñu ne nag des nañuy taxawal ab comité de pilotage boo xamante ne nii lépp lu aju ci gile mbir nuñ koy doxalee bile projet 2 ba mu daal di mën a àgg nag fii ak 2026 mooy càppaandaw la, lépp daal di mën a sotti ci loo xamante ne njariñal askan wi nga xamante ne ñoo dëkkee commune yooyee lay doon. Koumba Sandiane Faye.
46 000 mètres jëm ci réseau drainage, 30 kilomètres voirie yu ñu pavé, 150 000 nit yoo xamante ne ñu ngi nekk ci lu ëpp superficie bu 1000 mètres carrés. Loolee di pour résultat projet 2 bi agence de développement municipal moom moo ko lancé. Jëwriñ gi ñu dénk wàllub hydraulique ak assainissement, docteur Cheikh Tidiane Dièye.
Boo bëggee def ay liggéey ci ay gox wala goxaan yi, communes yi wala sax ay plans intercommunaux, da nga koy xalaat ba noppi def ay plan. Document yooyu ADM moo ngi ciy liggéey, ndax loolu mooy ci li mu jaar pour mën a def liggéey. Leneen li itam mooy li nga xam ni mooy investissement yi ñuy def, maanaam tabax ay jumtuwaay, ay ouvrage yoo xam ni yi ñoom ñooy fexe ba bu ndox mi ñëwee ndox mi jaar ci dem. Bassin de rétention yi nga xam ne boo demoon tey fi mu ne ay Kër Massar wala ay Yëmbal yu ci bari, ci biir projet bi lañ ko defaree. Fexe xool yoonu ndox yi nga xam ni naturellement fa la ndox war a jaar, parce que projet bi tam dafa sukkandiku ci li ñuy wax solution basée sur la nature, fii yoonu ndox yi daan jaar nga jaarale fa aussi.
Bañ ko laajee lu waral askan wi di loru ci mënd ba léegi donte nawet gi bosama, jëwriñ ji tontu.
Li ma wax daaw moom laa wax ren, du ma dig mukk, parce que président du ko def, premier ministre du ko def, que liy indi inondation dafa bari. Quantité wu ndox muy wàcc ci ni muy wàccee ak doole ji ak changement climatique, li ñuy wax pluie extrême, souvent fu mu wàcc moo tax nga gis ko fan yëpp ay dëkk yu bari inondé ba ci New York. Liy wàcc ci ndox bu bare yenn bariwaay yi dafay jël temps laata ndox mi dem, donte réseau am na fa. Ba may dem Parcelles Assainies ñu ngi xuus, imam ba woote woon parcelle ndox maa ngi ci dënn bi. Man bi ma jógee mission wàcc aéroport jubal fa, ndox maa ngi sama oom. Mais bi fa président de la république di ñëw le lendemain ndox amatu fa. Dafa fekk ni li fa nekkoon ci ndox il faut que mu jël temps pompe yi mën ko yóbbu. Loolu nag la ñuy liggéey ci fépp foo xam ne am na ay ouvrage yu fa nekkoon te ouvrage yi tolluwul nenn ni amul yenn doole yi, yokk ko fu ndox waroon def 2 waxtu, xëy na kon 30 minute mu dem.
ADM ak service ministère de l'hydraulique et de l'assainissement amal ab comité de pilotage projet 2 boobu lépp Banque mondiale moo ko financé ak état du Sénégal. Financement Banque mondiale toll ci 83 milliards de francs CFA. Ay teq-teq ñeel ñàkkub doyub financement bi jut nañ ci baaraam ak lenn ci retard administratif.
Ca Fatick googe, commune bi nga xamante ne nii mooy Diaoulé, daanaka mooy commune bi nga xamante ni moo gën a yées ci courant gi nu mu fa duggee, ndaxte du lépp la daal di couvrir. Mu nekk nag ci xayma 6 ci ay village yoo xamante ni ci boobule commune ñoo daal di mën a jote nag ci boobule courant, te commune boobee daanaka seen ko xayma ci village dafa nekk toll nañ ci 33. Ña fa dëkkee nag jàpp ni lii injustice la, dañ leen daal di seetaan, waaye yëf yi mën nañ see gën a yaatal ba guddi gu jot saa bu ñu bëggee niitu mën a niitu. Aminata Goudiaby.
Mag ak ndaw ñoom ñoo génn di wax ne injustice la ñuy dund. Collectif des villages non électrifiés bu commune bu Diaoulé nag, nga xam ne biñ ko sampeek léegi ci 2 at lay toll, ñoom nee ñu foofee ca Diaoulé village yu néew ñoom ñoo fa am courant.
Man maa ngi tudd Adama Fall, nekk membre ci collectif bi. 33 dëkk yi nga xam ne ñu ngi fii ci suñu commune di dund maanaam ci lëndëm gi. Dëkk bu mel ni Felaan, Maru, Daagaan, Jatmuri, Kër Géej, Galanga Séeréer, Tongo, Boofu Kop, Tentubaab, Jaalaal, Kër Jarno, Kër Laamin, Kër Sadaga, Soob, Koora, Kër Silmang, Kër Masamba Kañi, Pargin Wolof, Pargin Pël, Koora, Fuugeem, Tongo, Sambam, Jëngel, kenn ci mënul am courant. May wax ne Jawle torox na, Jawle en rade.
Ñu Ñàkkum courant boobu nag li mu indi nee ñu mooy ñàkk kaaraange, pauvreté ak itam ay conditions yu méttee métti foofee ci dëkk ba, ndaxte nee ñu bu weesoo village yi ay amoo yu bëri itam amuñu courant.
Courant dafa nekk loo xam ne askan bi yëpp ñoo ko soxla ca yem ci même droit. Ñu jël ci matuwaay yi gën a gaaw ndax commune Diaoulé sonn nañ, xale yi mënatuñu am liggéey, suñ doom yi mënatuñu jàng. Dimbale askanu Diaoulé pour ñu am courant, duñu mës di noppi di ñaxtu loolu.
Élèves yi ak étudiants yi sax ñoom nee ñu lu métti la ñuy dund, ndaxte léeg-léeg ngir ñu jàng wala ñu def yenn inscription yi problème bu mag lay doon. Ñoom nag ñu jàpp ne nguur gi war na jug ci jafe-jafe bu ni mel.
Amical bi nga xamante ne moom moo regroupé les élèves et étudiants de la commune de Diaoulé toujours dafay am problème pour mun a assurer les inscriptions de ces nouveaux bacheliers. Problème boobu li ko gën a waral mooy que ne Diaoulé amul réseau, les villages environnants aussi amul courant.
Commune bu Diaoulé nag nee ñu daanaka li fa am ci ay infrastructure lu néew la. Ab sit-in nag le collectif bi organisé, ñoom itam nee ñu seen dëkk boobu dafa enclavé, yoon yi nga xam ne ñoo fa jëm yépp daanaka fi mu ne dañu yàqu. Aminata Goudiaby, Fatick RFM.
Jërëjëf Aminata Goudiaby. Ñu wax nag ci coowal ASER, Thierno Alassane Sall dellu seeti di ci àddooti moom député bi ni bi la yoon nag gouvernement bi te Ousmane Sonko daal di koy jiite jàpp na ni ñoom fu 37 milliards yi waral aali kala ci dugg ñoom xam nañu ko, te li mu ci gis nag mooy kii di espagnol bi jiite entreprise bi di AEE EPC moo ko daal di linja ànd kook tamit régime bi. Mu jàpp ni loolee doon na mbir moo xamante ni garaaw na garaaw goo xamante ni procureur de la République waru ci ànd ak pataaral, war na cee àddu. Moom Thierno Alassane Sall doon janook taskatu xabaar yi niki tey. Abdourahmane Diallo.
Lu gaa yi doon wax ci suul gaz du ko tere xeeñ. Suul 37 milliards du lu yomb.
Thierno Alassane Sall di leeral luuba li nga xam ne nemmeeku nañ ko ci ASER du ci nguuru Macky Sall waaye nguuru Sonko la ak Jomaay, ñu ànd ci ak entreprise espagnole bi di AO Power EPC.
Léegi werante wuñu ni xaalis boobu jaarul fa mu waroon jaar, dañu ne du ñoom, nguur gi fi newoon la. Loolu it naa leen woon ne nekkut marché bi bu dëngee, bu amee jafe-jafe, bu amee ay mbuxum yu ci nekk, entière responsabilité ñi fi nekk ñi tey la. Daan woote jub jubal jubanti, te sax yéen war ngeen jaaxle ndax ñi nga xam ne seen carrière politique dañ ko teg ci dénoncer ay scandales, waaye fii 37 milliards yi loo xam ne gis ñu benn village buñ ci électrifié.
Député bi di xamle ni 37 milliards yi dugaluñu ko ngir yóbbu courant ci village yi nga xam ni fan yi ñu génn njiitu ASER bu bees bii di Jean Michel Sène di inauguré ci fan yu ñu génn.
Inauguration yi ñuy def yi di wax ne ñu ngi inauguré ay village, en tout cas concerné wul 37 milliards yi ñuy wax. Loolu tamit xeetu këppatal sénégalais yi la. Au lieu leen tontu ci li nekk, ñu bëgg leen woon ni kat naam ñu ngi électrifié ay village, donc li gars yi di wax nekkut.
Njiitu République des valeurs di ñaawlu taxawaayu nguur gu bees gi, procureur bi ak assemblée nationale, mu mel ni ñoom coowal ASER bi dañ ko soofantal.
Képp kuy sénégalais di patriote, nga bokk Pastef nga ñàkk bokk Pastef, lii war na la yitteel. Surtout ñoom ñu doon woote jub jubal jubanti, di jàpp ay nit di tëj ci lu ko jarut, léeg-léeg di jàpp ay nit di tëj ci 50 millions, di takkal ñi bracelet ci ay 200 millions lu ko yées. War ñoon sax nangu ñuy tudd ci seen ay, surtout ci ndorteelu ay gi, scandalu 37 milliards, rawatina ñoom ñu bañ ci wax dara, noppi di seetaan.
Thierno Alassane Sall di fàttali ni Banque Santander di banque espagnole bi moo njëkk a ñaawlu scandale bi nga xam ne am na ci ASER, balaa muy yokk di xamle ni nguuru Sénégal dafa beddi ab société sénégalaise ngir jàppal tànk ay espagnol.
Abdourahmane Diallo. Thierno Alassane Sall ca janoo ko taskatu xabaar yooyee la yëkkati it ay kàddu ngir jàppale entreprise de presse yi nga xamante ni ñi ngi dund yaa jafe-jafe ci wàllu koom fi mu toll nii. Moom nag jàpp na ni lépp du kenn ku dul nguur gi fi ne, ndax jàpp na ni kat ñoo bëgg a xañ jàmm ñii di entreprise de presse yi, te entreprise de presse yooye bokk nañ ci li nga xamante ni ñooy gën a suuxat lii di démocratie. Ba tax na nag seen subvention yi nguur gi daal di téye, moom député bi nee na nag ñaalu na ko loolu, te it mi ngi sàkku ba nguur gi daal xool nañuy def ba may entreprise de presse yi daal di mën a nokki. Moom Thierno Alassane Sall la ñuy teewloog Abdourahmane Diallo ba tey.
Yéen mii mbokk journaliste yi, gannaaw bañ leen gërëmee, yéen ñi sax am ngeen ci wàll, ndax xam ngeen ni nguur gu bees bi ci li muy wax ni day yàqanal alalu Sénégal, di ko dugal fu jaadu, di wàññi yàqu-yàqu yi ci li ñuy wax aide à la presse bi daanaka dox dematul. Ba tax na ay këru taskatu xabaar yi nga xam ne bokkoon nañ ci lu tax démocratie Sénégal jëm kanam, bokk nañ ci ñu yëkkati démocratie Sénégal ak liberté d'expression, gën a boole askan wi. Duma ci tudd benn groupe, waaye xam ngeen ne ay groupe tey ñu ngi ci ay jafe-jafe ndax dogal yu tar yi nga xam ne moom la nguur gi ni da leen di koy teg, lépp ni dañuy leeral ak jubal ak jubbanti ak yàqanal alalu Sénégal. Nar leen woon ci conférence de presse bi que loolu nekkut.
Waa Assemblée nationale ñoom am na ay liggéey yoo xamante ne nii war nañu ko amal di ay réunion, moo tax nag ñu daal di woote ñii nga xamante ne ñoo bokk ca intercommission bii di ëmb commission des lois, de la décentralisation, du travail et des droits humains, ànd kook waa commission des finances et du contrôle budgétaire. Ñoom convoqué nañ leen nag niki alxamis ji 21. La ñu war a waxtaanee bokk na ci projet de loi du travail et des droits humains ak commission culture ak communication. Ñoom lañu daal di convoqué ci àjjuma ji ngir ñu daal di sëgg nag waxtaan ci projet de loi bi aju ci protection des lanceurs d'alerte yi, ak tamit commission examen projet de loi bi nga xamante ni moo ñeel accès à l'information.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Gàmmu Tiwaawan, gars yi wàccaali tàmbali na, état beek ay service am daal ci suubu xaat fi mu toll nii. Gàmmu gi nag ñi ngi jàpp ni ci njalbeenu weeru sàttumbar gi lay doon. Tax nag ba réunion bi nga xamante ni moom lañ ci amal saa bu événement bi jibee di waa ministère de l'intérieur ànd ko tamit waa Tiwaawan yëpp, képp koo xamante ni kilifa nga fa, daal nañ koy amal nag niki tey ji. Waaye bokk na ci poñ yi nga xamante ni lañ fa gën a waxtaanee mooy jafe-jafe ci wàllug assainissement, rawatina ci jamonoy nawet bi, ñàkkum ndox mi ak courant bi nga xamante ni léeg-léeg day daal di coupé, ak yeneen ci ay poñ yoo xamante ne nii ay mbir la yu war a tax nag gàmmu gi daal di gën a ñoŋ loolu bu fekkente ne nii jël nañ ko en charge. Suñu ndaw ma ñu fa teewaloon di Umu Kalsum li.
Ci diirub 2 waxtu, kuréel gi yor wàllum organisation gàmmu gi ak ay service yu état bi ñoo doon wax ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy nemmeeku ci gàmmu gi. Maam Ousmane Samb nekk ki jiite kuréel gi di KOSKAS ñëwaat na ci jafe-jafe yi nga xamante ni jëm na ci wàllum ndox, courant, wàllum assainissement, muy ay jafe-jafe yoo xamante ni ñi ñëw di gàmmu si daañ ko faral di jànkonteel ci mawlid bi.
Ñun daal dañ bëggoon, monsieur le ministre, insister sur la couverture sanitaire. Beneen bi mooy wàllu assainissement. Lu ëpp mairie bi def na ci effort bu rëy rëy, mais daf ci am trois sites: Kër Xaali, Fogny ak en face IGBS. Je pense que c'est des points bas. C'est beneen bi aussi ci santé, dama ko fàtte, mooy les bus médicalisés. Daaw am nañ ko, yaakaar ne ren bu ñu amee rajo bi ak biologie bi dina gën a baax.
Yile xew-xew diine dina faral nag di am nit ñu bari teg ca tali yu xat yi. Police ma ngay laaj rek ndimbali gouverneur bi tey rek di wax ni danañ fexe def seen kéem kàttan ba amal kaaraange gu doy at mi.
Ak taw bi daaw, jafe-jafe bu rëy rëy la woon. Xam naa foog ngeen jàppale ñu ci ay jaaykat yi, parce que problème bi surtout mooy occupation espace yi ak marchand tablier yi. Loolu du ngeen ci jàppalee rek, li des dañ leen garantir.
Te ba muy jël kàddu, jëwriñ ji yore wàllum biir réew mi di général Jean Baptiste Tine ma ngay xamle ni daañ jël ay mesures ngir rek amal organisation bu ñoŋ gàmmu gi.
Demande enfin au gouverneur de la région de Thiès d'assurer le suivi des décisions arrêtées aux représentants des différentes structures de l'État pour veiller au respect des engagements vous avez pris devant le directeur général de l'administration territoriale pour veiller au respect des engagements vous avez pris devant le directeur général de l'administration territoriale d'assurer le suivi au quotidien de la mise en œuvre des décisions arrêtées.
Jàpp naa ne nag dañoo war a jëfee bu baax a baax engagement yi nga xamante ni jël nañ ko suñu kanam. Directeur général bi administration territoire aussi mu daal di kon toppandi bu baax a baax dogal yi ci lu jëm ci gàmmu bi. Loolu lépp nag pour man lu war a nekk la, ndaxte gàmmu tamit Yàlla moo ko santaane.
Wàccaayi nag gàmmu gi door nañ ko. Jëwriñ ji yore wàllum biir réew mi ma ngay xamle ni daañu gën a dooleel lu jëm ci wàllum service yi, tey tamit dajale ay équipe yu xarañ ngir rek ñu amal organisation bu ñoŋ guddi bi Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu daal di dem ba Waalo ak waa Dagana, producteur agricole ya fa ne daal di am nag ay fent yu yees jëm nag ci lu aju ci li nga xamante ne moom la ñuy bay ak ay nouvelles techniques de transformation, ngir bu ko defee seeni produits yi bu naroon yàqu des na koy mën a revaloriser. Bu ko defee nag daal di gën a soññaat nit ñi ci loolee ñuy woowee consommer local. Loolee nag dina tax nag lépp daal di jàppandi ci lenn ci ay xeetu ñam yoo xamante ni warees na ko mën a jëfandikoo, jaar fi tamit daal di xeex loolee ñuy woowee malnutrition. Mamadou Diagne.
Ngir gën a dooleel mbay mi fi ci biir département bu Dagana, département boo xam ne mbay daf fi am solo loolu. Loolee tax bu ñu développé fi ay techniques yu bees yoo xam ne dafa jëm ci conserver mbay moomu, lu ci mel na ceebu vallée bi. Awa bu Gandiata di formatrice ci wàllum restauration ci centre de formation bu Dagana.
Riz étuvé daawoon am, mais dañoo def riz étuvé amélioré. Dañoo gis ne ceeb la, ceeb bu ñuy bay fii, mais dañ koy jéem a transformer parce que avantage bi mooy son bi, c'est riche en fibre, te son boobu loolu la ñuy transformer de sorte que fibre yi nekk ci son bi yëpp day dugg ci biir ceeb bi. Te loolu avantage bi mooy ku ko lekk da ngay gaaw a digérer.
Benn diabétique de type 2 dinañ ko mën a lekk et en même temps dafa am yeneen ferñeent yi nga xamante ne mu ngi ci biir nekkoon ci son bi, dafay permettre mu dugg ci biir ceeb.
Bu weesoo ceebu vallée bi lay, yeneeni produit ñi ngi ko fi transformé. Lii nag, bu ñu sukkandikoo ci Awa Goudiaby, li ko tax a jóg mooy ñu daal di favoriser lii di consommation locale bi, waaye tamit xeex li jëm ci wàllu malnutrition.
Dañoo jël ay légumineuses def ko ay mélange, te yooyu baax na ci xale, baax na ci mag. Dañoo defar ay pataas. Pataas bu njëkk dañ ko daan utiliser ci bool bi rek, mais tamit def nañ li nga xamante ne mën nañ ko def caakri, mën nañ ko def cere. Bu dee dugub bi ak kii bi, mën nañ ci def ay lu ñuy wax farine enrichie. Et farine enrichie day tax par exemple ku yor doomam ko xaw a wéradi ci kër ga, am na loo koy def nga jox ko parce que c'est très riche.
Ñoom ñi lee di yëngatu ci wàllu mbay te féete fii ci biir département bu Dagana, ñi ngi xam leen ni daañu def seen kéemtalaay kàttan ba mbay mi daal di gën a am solo fii ci biir département bi. Mamadou Diagne fii ci Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Di la fay, Ndongo Ka.
Tàggat yaram gi ak Sénégal mi nga xamante ne nii doon football ni ki sànq ci CHAN bi, moom ak Soudan, waaye dañoo témbo, kenn dugalul dara sa kangi morom.
Mu nag ak jongante bu neex lool, tembo bu jaar yoon diggante Sénégal ak Soudan. Ndongo nag, lii rek day wone ne lan moo tax Soudan kon wone ne moom ak Sénégal ñoom ñoo toog ci bopp groupe D bi, ndaxte nag match bu am niveau la ñu daal di am. Ñaari équipe yooyu yëpp nag daal di qualifié fale ca quart de finale. Ñu teewlu kon woote Soro Thiam fale ca Zanzibar ci fu match bi doon amee.
Sénégal dafa daal di témbo ak Soudan, kenn dugalul sa morom dara. Waaye bu ñu xoolee statistiques yi, Sénégal moo dominé li nga xam ne moo di jogante gi. Possession de balle yi 64% le Sénégal am, précision de passe yi 78%, ba ci corner sax ñoom ñoo ko ëppale waa Soudan. Loolee nag doy ka leen di tàggat Souleymane Diallo ngir mu rafetlu na ndawam yi doxalee.
Waaw, ci sama gis-gis, xale yi def nañu match bu correct, match bu jaar yoon, respecté consignes yi, ak tamit match bi nga xamante ni dafa physiquoon lool, ndaxte amuñu benn yoon bu ñu taxaw, dañ doon daw rek. Ci mi-temps bi gis naa ñun ñoo yore woon bal bi, am 64% possession, te ki ñu doon jonganteel amul benn tir cadré bu mu def. Loolu wane na lépp. Ci noonu nag, bi ñu basé wu ci les données de performance, waaw, ci tënk match bu baax rek laa mën a wax ne def nañ ko. Maa ngi jaajëfal bu baax a baax xale yi, ay jàmbaar lañ, rawatina nag ci lu jëm ci seen engagement ci match bi.
Ak match nul gi le, Sénégal dafay daal di mujjee kon ci ñaareelu place classement bi, am ticketam gu koy yóbbu ci quart de finale yi mu war a jàkkaarloo ak Ouganda. Waaye nag am na lu ñu war a joyanti laata ñuy sóobu ci googule jogante.
Gis naa aussi am nañu ab approche bu baax, ndaxte nag occasion yi, rawatina nag finition bi, dafa nekk loo xamante ni lu individuel lay doon, maanaam par nit nga koy nattee. Ñun nag gis nañ ni li ñu mel xaw na am ay lënt-lënt, dinañ ko jubanti. Ab chantier bu rëy la, dinañ ko def jubanti ko, comme ni ma ko waxee sànq ne xale yi dañuy respecté bu baax a baax consignes yi. Foo leen taxawloo fa la ñuy taxaw, loo leen football loo la ñuy football. Loolu lu baax la. Léegi nag li des rek mooy li ma waxoon sànq, xoolaat ku nekk ci ni ngay pragmatique boo demee ba janoo camp yi, maanaam mun a lakk caax yi ci ni mu gën a gaawee, bañ am ay hésitation.
Sénégal nag mi ngi daal di jeexale jogante gi ak 10 joueur képp, ne kenn ci ñoom di Mbaye Yàlli dafa daal di am ab carton rouge gu tukkee ci cumul. Sénégal kon di laale ko Ouganda ci quart de finale ni ki samedi ji.
Soda Thiam, jërëjëf. Sénégal nekk ci poule bi mu bokk di groupe D bi, Soudan moom moo ko daal di jiite, am 5 poñ, kon plus 4. Gaynde Sénégal yi nag, Lions locaux yi, nekk kon am 5 poñ, am plus 1. Nigéria mi nga xamante ni moom moo daal di dóor Congo nekk ci troisième place bi, am 3 poñ mooy 3. Congo mi nekk ndaare ndongo moom moo daal di am 3 poñ mooy 2. Sénégal nag adversaire am ñeel quart de finale yi xam nañ ko, Ouganda lay doon, te samedi la ñuy football fale nag ca bitim réew. Li nga xamante ni dafa dox ci wàllum première journée fale ca Liga Espagne, Real Madrid la ñu may ab penalty, mu daal di gagné Osasuna. Mbappé nag moo ko daal di dugal, ndongo ka.
Ñu wax ci afro basket ci góor ñi, Sénégal ci quart de finale ëllëg di laale ak Nigéria bu 6 heures ci ngoon jotee.
Suba 18 heures, comme ni nga ko waxee, gaynde basketball yi nag war a jano ak Nigéria. Nigéria nag kenn du ko présenté fii ci Afrique, ndaxte nag ab ndaanaan la ci lu jëm ci wàllum basketball. Mu nekk nag ab jongante bi nga xamante ni dina métti lool.
Ci Branco Badio ak ñi mu àndal, ki nga xamante ni bëgg nga gagner match bi nekk ci équipe yooyee, faaw nga fort physiquement ak mentalement, di ab gis-gis ki nga xamante ni Abou Sey la tudd, xam-xamam match ci wàllum basket, ñu teewlu ko.
Nigéria adversaire la boo xam ne dañ ko war a jël au sérieux. Déjà ils sont venus avec l'ambition delluwaat finale, parce que équipe bi soo xoolee dernière édition Afrobasket dañ leen teel a éliminé. Donc ren nee nañ dañoo bëgg dellu si waat pour def li seen naataango jigéen ñi def, dem ba finale voire jël trophée bi. Donc contre Sénégal lay doon. Ñaari équipe yëpp gis nañ seen parcours ci premier tour bi. Sénégal au début amoon na des débuts vraiment explosifs, mais après ils ont peiné. Après la blessure du pivot Gora Komara, on a vu que le coach dafa doon changer waat ay système pour réorganiser waat son jeu par rapport ak li mu dese ci effectif. Donc les joueurs se sont ressaisis ci troisième match bi ak match de barrage bi. Nigéria tamit de son côté parcours bu exceptionnel la def ci premier tour bi, parce que ñetti victoire yu logique la am ci équipe yi mu doon dajal. Donc xam nañ ne c'est un gros morceau et ça va se jouer ci parquet bi. Engagement ak détermination ak envie de gagner, yaakaar naa ne loolu mooy doon facteur clé bi ci match bi.
Cap-Vert bu Ana Rocha nag moom moo daal di qualifié wu ci quart de finale ginnaaw bu mu gagné match bu barrage ak équipe bi nga xamante ni jamono ji nag moom moo yore raye gi ci Afrobasket bi nekk Tunisie, door ko 87-54. Cap-Vert nag ci kon jongante bi nga xamante ni moom la jëm Angola mi dalal compétition bi lay daal di am jeudi, alxamis lay doon. Donc ka ñu jeexal nag passeport bi ak Fatou ki nga xamante ni moom mooy Papa Ibnou Sarr, nekk directeur technique fédération sénégalaise bu handball. Moom nag dafa duddu, ñu daal di ko kon denc tey ji ca armeel yu Yoff. Ñu teewlu ci Sambou Biagui, doon directeur bu maison de la presse, nekk itam chargé communication fédération sénégalaise bu football, ci micro Moustapha Fall.
Li des mooy dañuy ñaanal ki dem, Yàlla ko Yàlla yërëm, Yàlla xare ko àjjana. Li des mooy président de la fédération sénégalaise handball nekku fi, waaye bureau bi yëpp boo xoolee ñu ngi fi. Toute la famille du handball mu ngi fi. Comme ni ma ko waxee fële, moom ñi mu formé ak ñi mu formé ñëpp a ngi fi. Technicien ba ancien joueur ba ancien joueuse, ñëpp la famille, pàcc bu ne mu ngi représenté wu fii. Dimension nit ki moo fa toll. Pape Ibnou mu nekkoon nitu ñëpp, di diisoo ak ñëpp, amul benn xaar Yàlla ma ak quelque que ce soit. Mu nekkoon koo xamante ne ku ñu ràññee la ci li muy def, parce que nit ki da ngay mën li nga def, te Pape Ibnou dafa mënoon li muy def, dafa tarbiwu, ndax petite catégorie bi yëpp da ko jouer en tant que da ko dafa participer en tant que joueur. Mu dem ba nekk un grand joueur dans les grandes équipes comme la Jeanne d'Arc de Dakar. Tey ñu ne ko léegi yow ñëwal au niveau de la fédération, nga nekk sunu directeur technique, parce que ñun à la fédération du directeur technique mais coordonnateur technique. Donc moom moo doon jouer le rôle de directeur technique en tant que coordonnateur technique. Ñu am tiis tiis bu rëy bu dal ci famille handball.
Donc ka kon Papa Ibnou kon Sarr, directeur technique fédération sénégalaise bu football la te nekkul fédération bu football.
Handball loolu ci loxo bi la. Sambou Biagui mooy yor communication wu fédération sénégalaise bu handball, di ko jàll kooku nga xamante ne ni moo wuji boromam, te di ko ñaanal njigal ci sunu borom Omar Mbow.